Bismillah. Kon ñu dellusiwaat ci jataay bi, muy jataay bi nga xam ne diggoon nañ leen ko te mooy fàttaliku démb fii ci As-Samadiyya TV. Tey jii ñu tàmbale ko ci barab bu tedd bii di Poroxaan. Dégg ngeen kilifa yu tedd yi nga xam ne ni jiitu nañ léegi, muy sëriñ Abdou Samad Mbacké Chouaïbou ak sëriñ Cheikh Bousso mi nga xam ne ni tey mooy imaamu jumaa ji, ak mel ni sëriñ Bàcci Diop mi nga xam ne ni tey moom la sama borom teg ci barabu soxna si, mu yor saytu bi ci ndigalu Cheikh Mahamadul Moustapha al Bachir, ba tey jii ci ndigalu sëñ Mahamadul Muntaxa. Su ko defee kon dañuy ñëwaat ci ñaareelu jataay bi woy ak sëñ Bàcci Diop. Ñu ngi ànd ak tam ci jataay bi sëriñ Ibrahima Gueye Xasaayit, moom itam muy jànkat bu ñëpp xam, xam ko itam ci diggam ak sëriñ bi. Sama borom indi na ko léegi ci jataay bi, xam naa suñu àggee ci mujjug waxtaan wi moo ñuy koy tëjal ci ay xasida incha allahu taala. Su ko defee kon bay bàcci, ñu ngi toll woon ci jikkoy soxna si ak ay meloom, waaye buñ ko toppee daanaka mën naa jël li des ci minute yëpp. Ñu bëggoon a ñëw ci histoire barab bi dëgg-dëgg, ndax soxna si bi nga xamee ne jógee na fi ci 1866, barab bi xawoon naa mel ni lu raaf, ba sëriñ bi defaat ci itte ci diggam ak sëñ Basiiru. Xëy na jaar ca dëgg-dëgg day xaw a gudd, waaye ci tënk rek fexe nañ ba xamaat barab bi fi mu nekk ci ndigalul sëriñ bi, mu jox sëriñ Basiiru ndigal mu ñëw nekk feek moom. Jaar na itam ci ay jaaruwaay, wax nañ ne sëriñ bi yónni woon na ku ñuy wax Baarataal, ginnaaw bu mu jógee fii ci Fetto fekk ko ci Jolof, sëriñ bi jox ko ndigal ngir mu ñëw ànd ak kilifa yi nekkoon ci Saalum, ku mel ni sëñ Maba Xawa Njaay ci Mbuuma, ku mel ni sëñ Babacar Jëbu laay wax ci Mbuuma, ak sëñ Maba Xawa Njaay ci kër Maba Xawa, ak Cheikh Moussa Paté Dramé ca Daaru Salaam Pakacaar. Ñooñu di sëñ bi joxoon ndigal ngir ñu ñëw yeesalal ko barab bi. Kon dañoo bëggoon rek ci tomb bi ñuy déparé waatee nga dikkal ñu ci cosaan loolu, loo ñu ci mën a indil ci njëlbeenu bi ñuy yeesalaat barab bi, xam gi ginnaaw bu ñu xamee ba noppi fii mooy barab bi, nañ ko njëkk a saytoo bu nekk benn làkk wala benn néeg, ñu koy yeesalaat nag di ko yeesalaat ba ci yeesal gu mujj gi nii incha allah.
Waaw, kii cosaanul barab bi moom maanaam lépp ci dafa dellu ci sëñ Tuubaa ci boppam. Dafa am ay jamono, du sax baarataal moom mu ngay wax, waaye dafa am jamono boo xam ne dafay yeble. Ba mu fi yeblee bi ndaw li ñëwee, wax nañ ne sax nijaay la ci sëñ Modou Mamoun men. Waaw, ba mu ñëwee dafa gis ñaari barab yu dend, mu laajte ko, waaye ñam ko laaj amuñu ci xam-xam ci bu ca doon barabu Maam Jaara. Mu delluwaat ci sëñ bi wax ko ko, sëñ bi ne ko boo demee da ngay tibb ca suuf sa, ñoom ñaari barab yooyu bu ci nekk da nga ciy tibb, waaye te bu leen boole. Mu ñëw def noonu yóbbul ko. Ba mu ko yóbbulee mu daal di teg loxoom bu tedd ba teg loxoom ni daal di tegaat loxo bi ci benn ca suuf ya, ne ko bii moom mooy bi mat a defar. Yoon wii moom bu feeñee dootu réer. Boobu mooy bu njëkk bi. Moom boobu mooy bu njëkk bi nga xam ne sëñ bi moo ko, waaye foofu rek la yem, foofu rek la ca yem. Bi ñu demee ba nga xam ne nag mi ngi fi yebal sëñ Basiiru ne ko soxna si foofee mu nekk dafa wéet, mu yebal ko fi. Moom ba mu ñëwee itam dafa ñëwul directement daal di ñëw ci Poroxaan, déedéet. Ñëwul directement daal di ñëw ci barab bi. Dafa dem ci biir Saalum la nekk. Daaru Saadeer sax nekk na fa, sëñ Basiiru nekk na fa ay at yoo xam ni moo ma nga fa. Nekk na fii ci Daaru Pakacar ci sëñ Basiiru. Léegi ngir lan da daan wax ne yoon woo gis ci biir Saalum sama tànki fas yi ñoo ko xàll. Kooku kon dafay wan ne toogutoon, ñaareel ba it dafa jaxasoo woon ak nit ñi. Ndax kilifa itam buñ ko yóbboo ci barab, lay farata ci moom mooy nit ñi xam ko. Buñ ko xamee danañ ko bëgg, danañ ko miin, danañ ko yaakaar, danañ ko topp bu dee woote. Loolu moo tax sëñ Basiiru defoon noonu. Ñoom am nay jamono sax jàppoon nañ ne maanaam ci Saalum, jàppoon nañ ne maanaam moom rek mooy doomi sëñ Tuubaa, ndax moom lañ xamoon, moom lañ ñuy gis.
Ba mu demee ba loola mokk nag la ñëw Poroxaan. Ñii ngay wax léegi defal ko fi, mu def lu fi kër. Loolu réussir na ko, xam ak àgg na foofu, ndax buñ demee ba jàpp ne moom rek la Sëñ Tuubaa am ci njaboot foofu, sori nañu woon ak moom booba. Àggoon na ci it jaxasoo googu ak di dem fu nekk ci biir Saalum. Bu demee ba ne léegi yoon wu ngeen gis ci biir Saalum, sama tànki fas yi moo ko xàll, kooku it kon toogutoon, jaxasoo nag pour ngir wéttal wi am. Xam nga wax ji yëpp fa mu jóge mooy dénk naa la Saalum. Foofu la Sëñ Tuubaa de tàmbale. Wax nañ ne si am na lu mu ko laaj ci ngir mu jox ko ko, ngir mu jaay ko Saalum. Loolu yëpp ay wax la noonu. Waaye daal li am solo nii nga xam ne moo yitteel histoire mooy Sëñ Tuubaa ko moo ko jaboote, yebal ko fi ngir mu doon wéttalu soxna si. Loolu moom histoire da koy mën a bind, dara du ci kii. Wéttal wa nag pour mu am ko ànd ceeg waa Saalum, day laaj waa Saalum xam ko, xam moom mooy kan, ndax boobu it contact bi demewut nii, relation yi demewut nii, jaxasoo bi demewut nii, day laaj fu ne mu dem fa, fu ne mu taxaw fa. Lu wax loolu lépp te fàttewuñ Thierno Mbeng, moom itam moom moo njëkk a sange barab bi. Ay bant yu mag la daan jële ci àll bi, di ko wërale ko kii bi, di ko wërale barab bi. Ndaxte lu bari moom moo ko fi tàmbali di indi. Problème yi nga xam ne nit ñi daan nañ ko am buñ dajee muy ndox. Mbalkay weñ yi nga fi gisoon, yu mag yooyu, moom moo ko fi indi woon. Soxna mu indi woon ci ñaar. Bu ñëwee itam nii soxna moom mi daan def bari café yeeg yu mel noonu yëpp da koy kii. Mu ngoog. Loolu soxna Fat Ja la. Bokk na ci xorma ji mu joxoon barab bi itam, daawu fi penc mi lii di li wër barab bi yëpp tànku neen la fi daan doxe. Soxna Fat Ja ci boppam. Te booba dagg bi da koy kii, waaye da ko daan muñal. Gis naa koo xam ne kii nee na ma jox na ko ganaar, yóbbul na ko ganaar ci njaareem. Ci at ma ca tegu ba mu fa demee, soxna si am lu ko naqar lool ak ko tiis lool ngir siiru ya nekkoon ci kër ga ñoo jàpp ganaar gi. Loolu nag noonu te nee na moom ganaar gi da ko fay bëggoon a bàyyi rek di ko barkeeloo ndax li mu jógee Poroxaan. Am na ñoo xam ne ñi loolu la ñuy taamu, même ci kilifa àddina yi sax nag dana ci am ñoo xam ne ñi moom waxtu yi ñuy bëgg di ñëw, buñ ñëwee duñ bëgg ku leen kii noonu. Waaw, bu doon bëccëg sax duñ bëgg ku leen feeñu. Loolu yëpp noo ngi koy àndee ak ñoom noonu. Waaw, bu ko defee noonu rek lay demee.
Baax na, jërëjëf sëñ Bàcc.
Loolu amul fii ne mooy li ma doon wax sànq, man a daanaka amul kii lu ci nekk nii lu ko ndax gannaaw sëñ bi ne bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu.
Kon mbokk yi, yéen a ngi ànd ak ñun ci sunu jotaay bii di fàttaliku démb. Tey ñu koy defee fii ci Poroxaan, di ci ànd ak sunu kilifa gu tedd gi di sëñ Abdou Samad Mbacké Souhaïbou ak mboolem kilifa yi nga xam ne ni ñoom la àndal. Su ko defee kon dañuy jox sëñ Ibrahima Gueye moo barkeelu ci xasida yi, ñu door a ñëw ci njeextalu jotaay bi incha allahu taala. Kon sëñ Ibrahima, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم عرفة بلزة يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. ولى لعين لسواي مدبرا بما على دهري يدوم دبرا. محا توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا. أنا رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمراد. رد لغيري جادي شيطانا من طيب الممر والأوطانا. فر لغيري جاتي لحين يسوقه لخيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي. توفيق هاد قاد والإلهام قد بيالي ما لون بيام بدت لي اليوم برب الخيب أعازني ممن خلا وخيب لا يتوجه لنهوي مطرب عني محت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير يسر للأكرم تيسيرا يفوق خلي وحب الله جاري رفيق سبحان ربي الكريم الأكرم من قادني إليه بتكرمي سقط له الحمد مع سكوري ولم يزل برافع سكوري رفعني رافع بالكتاب بلا حساب وبلا عتاب لوى شكوري بلا كفران وسانني بالحل والجيران يسوان عن كل آذان جاتي مغني يدي بهكذا عن حياتي إذا تلوت آية فر لحين لغير ذاتي ويسودك المعين لم ينوني وقر ولا إبليس أو فقر أو كدر أو تفليس أيس مني اللعين والقلا ربي بمن كتابتي ترمي علا كتابتي فاقت سيوق تربية وكل خير وسيوق ترقية ردت كتابتي بإذن الله لغير نحوي كل جان الله مد لي الأكرم تيسيرا يفوق خلي وإبلا وجاري رفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وبشر السيدين السيد والسيدة بهذه القصيدة. آمين يا من قال لا نفرق بين أحد من رسله فكلي واشربي به. فزت بظرف الحسنات سيدة للمحسنات مريم فقت موقنات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك قاد خير رسول الانتقاد وبك فازت انتقاد ولم يكن بمشرك لم يخف عند المؤمنين كونك حب المسلمين يا أم خير محسنين معصومة من شرك يقودني لملكي ما عنك فضلا قدوكي فزت ببسر المدكي كل تقي مدرك واجهتك اليوم بما يديم لي قوتا بما إلى توايس بما من غير قصد درك أنت سلالة الكرام ما مناوك حرام وأنت ذات الاحترام بلا امتحان لسلوك شكر ربنا الكريم شأنك شكرا لا يريم ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك رمت بذا من حبك رضا يديم قربك من رب ذات حبك معطي الهدى والنسك بالله ذي كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن نظامي ذا ركن وأن يطيب من زكي يا أم روح المالك يا أم جاج الخالق ابنك لا بهالك عند العلي الممسك يا أم روح المالك يا أم جاج الخالق ابنك لا بهالك عند العلي الممسك يا أم روح المالك يا أم جاج الخالق ابنك لا بهالك عند العلي الممسك بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك في الضلال بما يقلج الحلال لقارئ ممسك أديتي قذي بلا رد كما تقبلا عند كريم قبلا من جدك المتبرك وقري عينا وجل يا ربي هذه القصيدة من أحسن ما تتغنى بها الحور العين يا خير من تقرب إليه المتقرب المتقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أنبيت أن رسول الله بشرني والبشر عند رسول الله مأمول. أنبئت أن رسول الله بشرني والبشر عند رسول الله مأمول. أنبئت أن رسول الله بشرني والبشر عند رسول الله مأمول. بايعت عند داعي وثبتني بكاف ذهني كما قيل والوقيل. لازمت صبرا جميلا واقتديت بمن فاقوا وليسوا مجازيعا إذا نيلوا. جاهدت دهرا طويلا في العدا وما دوي مع الأنين وكل بعد مجهدول. قد دبر بي أنين مع أسى وبكا وليس لي عن حيالي صاح تهليل. فرر لخيري بلا لقيانة أبدا وجاءني من رسول الله تنويل. يا من أمرت ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسل من قبل أن صلاة قد لفظت بها نظما لوجهك يا من قد محا كساني. فاقبل نظامي وسعي كله كراما ولا ترد ليا لي من الأعمال. فاقبله مني فضلا لا مناقشة واقض بخير عناء لي به أمالي. أشكر بفضلك سعي ورضيا به يا من به صرت ذا هدي ولم أمل. أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير هاد هداني أفضل سبل. كن لي بجاه رسول الله مالكنا عليه خير صلاة من أفضل سبل. ضم النظام إلى سعي السحاب غدا ولا تردنه يا مذهب الخلال. سواك لم أرج في سر وفي علن بحق وجهك حقق للرجاء نيلي. يا رب كن لي وقل لي برضا غرضي وما التمست بجاه المنتقى أنلي. صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنظمي أفضل رسلي. جمعت لي ما لم يكن ولا يكن لممكن يا من له كن فيكون. جمعت لي ما لم يكن ولا يكن لممكن يا من له كن فيكون. ملكتني أنت المليك والملك ما لم يكن لملك أو لملك. سقيتني إلى الجنان بمياه غيبك يا من قاد لي خير حياة. شكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. الله خلي أبدا والله حبي ولا إله إلا الله. له خطابي من رأيت الحرم لخاتم الحرم عند حرمي. لست بوالج ولست بولد يا رب كل والج وما ولد.
أخفيت لي ما لا يكون لأحد يا باطنا ليس له كفوا أحد. هب لي بحق قل هو الله أحد عباد فضل خير مغني مدد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Soxna Jaara.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Jataay bi nga xam ne nii moom lañ tàmbalee fii tey ci Poroxaan, tuddee ko fàttaliku démb, muy jaar-jaar yi mag ñu baax ñi nga xam ne nii jaaroon nañ fi démb, tàmbalee ko ci Serigne Touba ak njabootam ñim yar ak mag yi lislaam yi, këri diine yi, kër gu ci nekk dinañ fa dem ànd ci ak yéen, gëstu la fa nekk indi leen ko, ak it sax ñi nga xam ne nii ay nitu àdduna lañ woon, waaye ñu liggéeyal réew mi loo xamante ne ni tey réew mi dootu ko fàtte. Ñii jëpp daal ay jataay la yoo xam ne fas nañu yéene ànd ko yéen fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon jataay la boo xam ne As-Samadiyya moo leen ko waajalal, ubbee ko fii nga xam ne ni tey moo di Poroxaan ci kër Maam Jaara, àndoon ci ak suñuy kilifa Serigne Abdou Samad Mbacké Chouaïbou ak itam Serigne Cheikh Bousso mi nga xam ne tey mooy imaamu jumaay Poroxaan, ak sëñ Bàcci Diop mi nga xam ne moom itam moo yor barabu soxna si. Kon lii la ñu indiloon ci jotaay bi, incha allahu taala buñ desuwaatee ci suba ak jàmm ak beneen jotaay ak yeneen i boroom xam-xam ak yeneen i jànkati xasida. Yéen a ngi àndoon ak njàngum xasida mi itam Serigne Ibrahima Gueye mi ñëpp xam ci présentation émission bi, ngeen ànd ci ak seen mbokkum taalibe sëñ Mamour Dramé Mouride Sadikh, di ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne ni mooy fàttaliku démb. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.